Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp. Xam naa ñaan googu suñu Xaadim wax manees na koo def, defee ñu continuer liggéey bi, muy jàng gannaaw Fatiha fukki Lixlaas ak benn bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim, tëju ko salaatu ala nabi, ñaan soxna soosu di soxna Yemmu, suñu borom jéggal ko, yërëm ko ak mbooleem way dawlu yépp. Jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi ak suñu wayjur yi, muy suñu bàjjan yi, soxna Ulay ak soxna May ak mboolem, ak soxna Maam Faati ak mboolem ñi fi nekk yépp rek. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Ne majlisul usra yi ñi fi teew, ñu ngi leen di nuyu: sëriñ Maam Daam, sëriñ Mbaye Faalo moom sëriñ Mbàkke Fat Sila, sëriñ Ousmane moom sëriñ Bada, sëriñ Amdi Ndiaye moom sëriñ Saliou Ndiaye mooy sëriñ Gunda, ak sëñ Mandiaye Ndiaye moom sëriñ Ndiaye Soda. Di nuyu quartier bi di Kër Wele, mboolem kilifa yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, ngir mën a gunge ndaw ñi ci yoon wi nga xam ne ni moom la ñu nekk bañ mën a àggale. Xëy na kàddu yi de xaw nañoo bett sax. Ñaareel ba it mooy ñi fi jot a jaar, wax dëgg Yàlla, seen kàddu yi ñu fi yëkkati, topp seen ginnaaw bëgg a yëkkati ay kàddu dana xaw a jafe. Daanaka kàddu yooyu dafa doyoon sëkk, tàmbalee ci sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane wala sëñ Adama mi ko ubbil, ba ci sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane, sëñ Makumba, sëñ Moustapha Guèye, ba sëñ Xaadim Imam. Kon dafa mel ne kàddu yooyu ñu yëkkati day kàddu yu doy sëkk ay kàddu. Xam naa bu ñu dugalee suñu kàddu ci kàddu yi sëñ Moustapha di yëkkati, ci la ñuy tëbb tuuti rek, ndax dañuy wax ne doomu aadama bi bu bëggee julli am ay yitte, seytaane day taxaw ne ko tee ngaa dem ba àgg fa nga jëm doog di julli, wala waxtu wi yaatu na. Bu bëree seytaane ba jàpp ñëw di julli, seytaane ne ko gaawal ndax dangaa yàkkamti te yitte yooyu ngay doxi dafa farata. Bu bëree seytaane ba jox àq julli gi àq gi mu yellool, bu noppee seytaane danaa ko ah yow kat jàmbaar nga, tee ngaa yéem sa julli gi. Bu ko yéemee rek yàqule na, bu ko yéemee rek yàq na. Wa rubbama ibadatun kasira xad afsadatha lahsatun xaqira. Bari waa na jaamu Yàlla gu rëy lool, borom gendeeku gi mu koy gendeeku ci lay yàqule. Li ma jublu foofu nag mooy mboolem looy def ci lu baax, même saytaane moom ñuy wax, yenn jamono dana nekk jëmm doomu aadama, nekk nit koo xam, xam ndeyam, xam baayam, xam léppam, waaye saytaane mooy roofu ab liggéeyam ci moom, mu doxee doxin woowu ma lim léegi. Moo tax lim doon wax léegi am solo lool, mooy boo jógee di jaar ci lu baax di dox, nit ñi danañ la jéem a génnee ca loolee nga nekk. Buñ demee ba mënuñu caa génnee nag, ay tuuma lañ lay teg, ay tuuma. Tuuma nag xamal leen mooy koo jiitu. Xale ba doon dàq jotoo ko nga sànni ko aw dàll, loolu mooy tuuma. Boo doon dàq aw xale bëgg koo bëgg kii jotoo ko nga sànni ko aw dàll, loolu mooy tuuma. Mooy nit ki day def li mu war a def, yow la mu war a def mënoo koo def, nga bëggoon mu mel ne yow toog, waaye toogul, nga ne naa ko sànni kàddu yi tuuma ngir yàq deram wala ngir ma découragé loo ko. Kon fii ci àdduna, Sëriñ Tuubaa dafa waxoon lu am solo, nee na roy ak romb képp moo fi am, roy ak romb. Boo gisee lu baax, boo gisee lu baax, donte ka gën a suufee ba mel ne Cheikh Mbaye Fallo moo koy jëf, roy ko ca. Boo gisee ab safaan, Bu dee koo xam ne dañ naan day dem ca suñu borom subhaanahu wa taala di wax ak moom, suñu borom di wax ak moom, muy dellusiwaat jamono di wax ak nit ñi, romb ko fa. Roy ak romb rek moo fi nekk. Bu dee lu baax a royal ak ci ku mën di bàyyi ko, bu dee ku lu bon la romb ko ak ci ku mën a bàyyi ko. Jamono ji ñu toll nag, kuy dox ci lu baax te amoo fulla, amoo fit, xamoo fa nga jëm, xamoo sa bopp, sa bàyyi jeexagul, sa bàyyi lu baax loole nga doon def, xamal na dañagoo ci. Ndax ñiy liggéey liggéey boobu di ko liggéeyal seytaane dafa mel ne dañ du tàyyi. Te yow bu fekkee ne amoo aw fit, baat yooyu ngay dégg dalay tax nga découragé wu. Bu dee xamoo foo jëm, da nga naan ba ma nekkee ci liggéey bi ba léegi gisuma dara, xam ma lu yëf yi di kii, da ngay daal di bàyyi. Moo tax doomu aadama dafa war a am ak dogu ak takku ci lépp mbir mu man di doon. Mooy bu ñu ko tegalee mbir mi, na ko càmbar. Bu ko càmbaree ba mbir ma doy ko, na ca sóobu. Bu ca sóoboo nag, bu mu geestooti, na wëy rek te doxal. Ñi sëñ Mundiaye Assane doon nettali muy gaa yu baax yi, loolu képp moo leen may lañ leen lam leen may. Waaye waxtu wu nekk, saa su nekk danañ gis lu leen mën a gàllankoor ba mën leen a delloosi. Waaye xam gi ñu xam li ñu wut ak niñ koy wutee ak fañ jëm moo tax gàllankoor yooyu wala pakk yooyu dañ koy romb jàll. Loolu nag ci mépp mbir lay doon. Liggéeyu sëñ Daaru Asan bii dafay ab liggéey boo xam ne dafa bokk ci yi màndargaal li ñuy liggéeyee sëñ Daaru Asan. Màndarga, xam nga dafa am tur woo gis rek jëmm lay wuyu. Mooy bu ñu ne jamaat ay bàyyi Cheikh Asan, lépp day delluwaat ci sëñ Daaru Asan. Donte sëñ Daaru Asan nag day ak garab, ay wanqaas nekk ca garab yooyee. Wanqaas yooyu nekk ci garab yi, saa bu garab ga dee, garab gi saa bu deeyee, wanqaas yépp dañuy dee, car ya dañuy dee. Kon suuxat wanqaas, suuxat taatu garab da koo gën, ndax boo suuxatee taatu garab gi, garab gi dana dund, wanqaas ya nekk ca garab ya dana dund. Loolu nag li ma ci yóbbu mooy banqaas bii nga xam ne mooy sëñ Daaru Asan moo jaboote ñëpp, ñëpp moo leen jaboote. Bu ñuy wax it sëñ Daaru Asan moo tax ñuy wax. Comme moo tax ñu wax nag, lépp nañ ko delloowaat. Ah, nañ delloowaat mbir mi ci sëñ Daaru Asan, delloowaat liggéey bi ci sëñ Daaru Asan. Jamono ji ñu toll nag, jamono ju naqaree liggéeyee la, jamono ju naqaree doxe la. Waaye boo amee ful la, am fayda ci sa bopp, xam fi nga jëm, kenn du la mën a wëlbati ca fi nga jublu di ca dox, te xamal sa bopp ne lu baax la. Ba boo tëddee nga mën a nelaw, xam ne ci lu baax nga demoon, ci lu baax ngay dox, loola dalay doy sëkk, waaye loola daf lay dimbali ngir nga mën a continuer. Waaye ñoo xam ne lépp lu ñuy jëmbal ci kaw suuf ginnaaw li ñu Yàlla digal tam nekk ci diggante nit ak taalibeem, sëñ Daaru Asan moo ko gën ci ñoom. Ndax na ma ko waxe woon barki démb rek, Sëñ Tuubaa buñ ci mosee lu toll ne xottu gerte, luy dem ci xottu gerte, buñ ko mosee ci Sëriñ Tuubaa, sëñ Daaru Asan a tax ñu mos ko. Kon sëñ Daaru Asan moom i tax ñu mos ko, yëf yi nañ ko delloowaat ci moom. Nañ delloowaat yëf yi ci sëñ Daaru Asan. Garab gi mooy sëñ Daaru Asan, dàtt bi nañ ko suuxataat. Buñ ko suuxataatee, garab gi day dund, wànqaas yi nekk ci garab gi yëpp day dund. Waaye bu garab gi dee, wànqaas yëpp dañuy dee. Kon loolu mooy ñi nekk ci kër yi, kër këraan yëpp nag laa wax, moo xam nga fay kilifa, moo xam nga fay ab taalibe, na nga xam ne jamaatu ay bàyyi Cheikhul Hasan bii da nga cee am ab cër. Cër bi nga ci am nag danañ la woo jox la ko. Boo ko jël see ñu teg ko ci sa loxo, boo ko jël si wut ci yow la manqué, ndax yëg nga woote bi, yëg nga woote bi. Bu ko defee nag mboolem liggéey bi fu mën di toll, ni ma koy faral di waxee, buñ ci déggee Xaadim Imam, wala nga dégg ci Mukumba, wala ñu dégg ci Abdou Ndiaye Wilaya, mu mel ne dañ ci am aw tur, nañ ca sóoboo lañ ca tooyee. Loolu dong moo waral tur wi. Dañ caa nekk guddi ak bëccëg, mu jaral leen ñu dàq dindi seen i bàyyi seen i yitte, jaral leen sax bàyyiwu alal. Dana am loo xam ne dañ ko waroon a def war caa génnee alal, waaye bàyyi ko di toog di réunion luy jëmale kanam liggéey bi. Loolu nag mbir moo ko jox noonu da nga ca am aw tur, ndax mbir moo gis nag noo ca suuboo rek noonu nga cay demee. Ñii nga xam ne nii àdduna dong la ñuy liggéeyal, da ngay dégg seeni tur ci lu nekk, waaye lañ ca laf mañ sóobu ca nga leen di dégg, waaye lef mi nga sóobuwut kenn du la ci dégg. Kon nag du bayre, Du dara, mooy nang ci sóoboo rek noonu ngay tooyee. Kon koo ci dégg rek sóobu gum sóobu ci liggéey bi di ci dox, jël léppam teg ko ci guddi di ko guddil di ko bëccëgal, moo waral tur wooyee nga cay dégg. Bu ñu waxee lu jëm ci liggéey bi ñu ne nañ woo diw. Lépp lu ñu wax, bu ñu doon wax fii ci jamaatu Ahibaay Cheikhul Hasan bu aju ci section Touba bi, bu ñu laajee danañ la wax ay jëmm yoo xam ne dañ naa la demal ci ñoom. Loolu donc moo ko waral. Kon kenn ku nekk na xam ne liggéey bi liggéey Sëñ Daaru Asan la, kenn ëppalewu ci kenn. La ci nit di ëppale kenn daal moom moo koy jëf. Ku la ci ëppale rek daf la ci ëpp lum ci jëf, waaye ku la ci ëpp lum ci jëf ëppalewu la ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.